Bii def man damay jaay te.
Moom mu ne moom day jaay.
Man damay jaay te ma fas yéene itam ci li ma dese ci dund xaw ma sax man dinaa ko Tuuba wala déet. Wóorul. Léegi ci li ma dese ci li may dund di ci fas yéene liggéey itam, ma bëgg li may liggéey ma sellal ko. Bëgg di laaj ba xam ndax su fekkee damay jaay nit dara te loola ma di ko jaayee 10 dërëm, nga xam ne 10 dërëm yi moom ku ma ko fay ma jaay la ko te dinaa ci am dara, nga xam ne mënu ma ko jaay it lu ko yées nag. Léegi nit dikk ne ma lii la ko jaayee, te nit léegi il faut nga waxaale ñoom, nga ne ko 15 wala nga ne ko 20, mu di la fay lam lay fay ba ngeen def ci fukk yi. Moom ndax 15 yaa ma koy wax ngir sédd wàññi lu nga may wàññi, te fukk la fas sama xol ne moom laa ko jaayee, te loolu di nuru wax lu dëgg, di nuru wax lu dëgg, ndax man 10 laa fas sama xol man, waaye 15 laa ko wax. 15 yooyu ma wax te fekk 10 laa fas sama xol, ndax man dinaa ci am bàkkaar wala du ma ko ci am?
Gis nga, dañu ne wa aslu al-ghabn ma'zurun fii li anna al-bay'a lirribhi wala yumkinu illa bi ghabnin ma, walakin al-ghabn al-fahish ghayr mustahab. Jaay bénéfice tax ñu di ko maanaam tono.
Waaw, kooku loolu la.
Waaw, Abdourahmane Wade mooy laaj, nee na xam-xamu tasawuf daal, ndax am na benn borom téere boo xam ne ni fan yi sax mi ngi dal ni gëstu ci tasawuf bal dal na Imaam Malik daal.
Dal na Imam Malik.
Waaw, nee na weddi na tasawuf lool, maanaam waajooju moom mu ne tasawuf li mu yàq moo ëpp lu mu defar. Muy laaj nag ku mel ne sëñ Bay Sarr ak Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ci tasawuf lañ nekkoon wala déet?
Léegi affaire tasawuf la ñuy wax. Nit ku dal baa siin min ferego ijji kaan mu bind kaamilam, nga taxaw fee naan lim bind bari na yàq. Du ma la wuyu, du ma déglu sax li ngay wax, du ma déglu. Yow jàng ci école arabe yi, arabe rek, ay baati arabe nga jàng, jànguloo fiq, jànguloo tawhid, jànguloo tasawuf, jànguloo leneen. Nga jóge fii dem ci naar yi nga xam ne amatuñu ngëm, naar yi gëmatuñu dara, lu ñu xamul weddi ko, nga njëkk di ko di coow.
Xilaaba.
Ku toll ne ñoom ñoo ñàkk xam Imam Malik. Ku toll ne Imam Malik, waa joo xam ne xamul dara dara, bu tegoon fi nga laaj ko ñetti question du la tontu ci benn lu tontu lu jub, dal ci kaw ku toll ne Imam Malik wala Shafi wala Abu Hanifa wala Ahmad. Kon warul dal ci Malik rek, war na dal ci Malik, dal ci Abu Hanifa, dal ci Shafii, dal ci Imaamu Ahmad. Malik dafa ne: wa man tasawaf walam yatafaqah faqad tafassaqa, wa man tafaqaha walam yatasawaf faqad tazandaqa, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa. Loolu la Malik wax. Imaamu Shafii ci boppam moog imaamu Ahmad dañ daan dem, bu ñu dikkee boo fi
Yooyu moo ci tegu.
Seydina Maaruful Karxi radiallahu anhum ajmaina. Maaruful Karxi, imaamu Shafii ak xam-xamam bu bari bi, ah, imaamu Ahmad ak xam-xamam bu bari boobu ak imaam Malik xam-xamam bu bari boobu, dañu daan dem ba ci kanamum Seydina Maaruful Karxi mi nga xam ne daanaka jàngul dara, ñuy boof fi kanamam. Bi limaam Ahmad ibnu Hanbal daan ñëw di siyaare Maaruful Karxi di boof, doomam ji ne ko: waaw, ndax Maaruful Karxi mi dafa xam xadis? Mu ne ko ci noppil, lu ñu dee xam-xam lu.